Procureur wax nañu teg nañu ay loxo, waaye njeexital yi dafay wéy di law ci rek yenn ci ay secteur lu ci mel ni tourisme bi nga xamante ni daal dinañu ko xool léegi.
Te dinañu indil gàllankoor yu bëri, Ndeye Khady, ndax ñëpp constaté nañ ne week-end bi nga xamante ne événement yi tàkk nañ ci Sénégal, ay annulation yu bëri la ñu gis ci réservation yi ñu defoon ci réew mi. Ñëpp xam nañ ne ci jamonoy été la ñu nekk. Sénégal da doon indi, da doon am sax ay gan yu bees yoo xam ne ay vacanciers lañ daan doon, te ñëpp xam nañ ne daañu fi indi xaalis bu bëri, ndax tourisme, gannaaw li nga xam ne moo di napp gi, moo ëpp lim fi dugal alal ci réew mi. Kon lu ñu yittewoo la, lu ñu soxla la. Tey jii nag, bu fekkee ne fitna daf fi yeewu ba ñu mën a manqué boobulee mbir, dinañu indil gàllankoor ci wàllu koppar ak ci wàllu économie bi. Leneen aussi muy li nga xam ne procureur initié na ko, yaakaar rek lañ ci am, dina ci baax tuuti bu ñu defee ay manifestation ñu situer responsabilité yi, rawatina si parents yi nga xamante ne dañuy bàyyi seen njaboot ñu ciy génn. Ndax bu ñu xoolee ay xale yu am 13 at ñu leen di jàpp ci ay manifestation, man pour man du xale yooyu kese la ñu war a jàpp, mais seeni parents responsable lañ ci mbir bu ni mel, ndax bu ñu leen téye woon ci kër yi, du ñu génn ci mbedd mi bañ leen di teg loxo.
Am na solo, président Lamine Gueye. Covid 19 ñëw daal di ndërmel lu mel ni secteur bu mel ni bu tourisme. Ñu gis ni tamit yi manifestation ñëwaat yokkaat xar mi karaw, mu nekkoon ay situation yoo xamante ni kenn profité wul ci kenn.
Dëgg la, Covid 19 moom defe naa ne moo gën a rey sax tourisme, parce que moment boobu ku nekk sa bopp nga tal. Souvent ñi doon déplacé wu sax mënuñu génn seeni réew. Gis nañ ne état bi ci moment boobu wutoon na sax ay pexe pour jàppale ñenn ñi ba nga xam ne peut-être pour sauvegarder yenn emploi yi. Am na lu ci am, am na loo xam ne dafa sooxe, mais tey jii situation dëkk bi bu ci teguwaatee nag, da ngay gis ne ñi nekk ci secteur boobu aussi laaj nañu taxaw leen beneen façon taxaw, parce que aussi boo jëlee secteur boobu, li mu ëmb ci ay doomu Sénégal yoo xam ne ñoo ciy yëngu dafa bari trop ba jéggi dayo. Ba tax na nag bu ñu bàyyee noonu, ñu baree bari, famille yu bari, ñoom ñoo koy yëg. Leneen li mooy li procureur génne, defe naa ne lu am solo la, parce que aussi bu ay arrestation di am, événement am, ñu arrêté ay nit, laaj na aussi askan bi ñu leen di informer, c'est important. Bu limee nag, defe naa 410 personnes la wax. Boo ci génnee xale yeeg yooyu, am na ñoo xam ne lu jéggi dayoo lañ leen di toppee, am na ñu gën a yemamaay, mais lépp rek nañ ko teg ci yoon ba nga xam ne ku sa responsable, parce que aussi au-delà de ñoom, nañ fàttaliku ñi nga xam ne aussi dañu ñàkk seen bakkan wala ñi nga xam ne dañoo yàq seeni liggéey. Ñooñu tamit munuñu leen bàyyi noonu. Donc ñi nga xam ne ñoom la ñu identifier, ñu nekk véritablement les responsables, il faut que yoon aussi def liggéeyam ba ci ba ni mu waree.
Ñu wax nag ci ambassade bu Guinée Conakry ci Sénégal, nga xam ne nag ginnaaw bi ñu daal di jénnee ci réew mi lu toll ci 70 doomi Guinée yoo xamante ni dañu jàppoon ni dañu bokk ci manifestation yi, ñi nga xam ne nag ñoo fi des ña ngay dem foofu ngir daal di wuti ay carte consulaire. Lu ni mel nag waral ba bërëb boobu jamono ji saa su ne dafay daal di fees ak i nit. Dañuy dem ànd ci ak Tidiane Diallo.
Mbooloo bu takk lañu gis tey ci wetu ambassade bu Guinée bu nekk fii ci Sénégal. Bu ñu egsee ci bërëb ba nag, kenn bëggul ñu filmer leen, daanaka kenn bëggul wax ci mbir mi. Lu waral mbooloo boobu ci wetu ambassade bi mooy kilifay Sénégal dañoo jël ndogal ngir exiger bépp Guinéen nekk fii ci Sénégal mu yor carte consulaire, ndax dañoo seetlu ne manifestation yu passé yi, Guinée yu bëri bokk nañu ñi doon manifester.
Mu nga kon mu nekk rek situation bi nga xamante ni, Ndeye Fatou, ñu ngi koy nemmeeku jamono ji foofee ci fi nga xamante ni moo di ambassade bu Guinée Conakry.
Waaw, xam nga tamit réew yi, Ndeye Khady, ku ci nekk boo ci ñëwee war maay réew ma war ngaa wàccoog moom, waaye aussi luy jëm ci jàmmi réew mi war nga cee contribuer. Bu ñu demee nag ba fitna di yeewu nga ciy bokk te yow gan rek nga, liñ naan ñii gàmmoog ñii raas dem duñu benn. Alors ñii raas dem, bu ñu leen nemmeekoo ba jàpp leen rek, nañ leen seppi ci mbooloo mi, rawatina bu ñu doonee ay gan waroon fee indi jàmm, waroon fee indi yokkute, tey ñuy bokk ci fitna, loolu amuñ ci droit. Te nag Sénégal am na loo xam ne indil nañu gàllankoor muy wàllu CEDEAO, donte circulation des personnes et des biens dañ ci war a ubbeeku, waaye nag du tax lu jëm ci sécurité tamit ñu koy fawee, rawatina su fekkee ne ñi ko fi indi ay jàmbur lañ.
Président Lamine Gueye, mu mel ni kon kenn ku ci nekk rek war ngaa doxal li nga xamante ni mooy yoon ci rek li la warloo ak dëkk ba nga nekk, ndaxte yu mel ni mën na dem ba jur yeneen ci diggante ay peuple.
Waaw, dëgg la. Boo xoolee ministre bi Aïssata Tall Sall, ministre des affaires étrangères, Wax na ko, peut-être que du purge boo xam ne dafa jëm ci communauté guinéenne bi. Mais dafa am ay manifestation, mu am ñu ñu jàpp ñoo xam ne ay guinéens lañu. Ñu
Communauté guinéenne bi ñu mënatul a tàggale ak Sénégal.
Voilà, ak Sénégal. Ñooñu ñu delloo leen seen dëkk, parce que aussi boo ñëwee dëkk ci dëkk, defe naa ne jàmm ak salaam nga war a dox. Su fekkee nag dafa am ay manifestation nga tàbbi ci ba ñu teg la loxo, loolu moom xëy na dañ lay delloo. Mais li ci des mooy xëy na ñi fi des aussi dañu peut-être def lecture boo xam ne il faut ñu profiter peut-être pour ñoom it, bu dee dañu soxla ay këyit, ñu mën ko am pour toogandi ci dëkk bi. Leneen li mooy lii tamit day wane ni xëy na war nañu gën a dëgg la CEDEAO, dëgg la, mais war nañu gën a xoolaat suñuy frontière, parce que aussi Sénégal, nañ ko wax nag, niñ fiy duggee dafa yomb trop. Yenn saa yi mën ngaa jël sax oto boo xam ne dafa jógee ci benn ci sous-région yi, ci oto bi ngay dugg, doo yor benn këyit, ñëw ba dugg Sénégal. Te loolu tamit je pense que ay mbir la yoo xam ne war nañ ko gën a xoolaat. Képp kuy duggati Sénégal, ñu mën la identifier, xam yaay kan ak lan moo la fi indi.
Am na solo, président Lamine Gueye. Ñu wax nag ci signal bu groupe de presse Walfadjri bi nga xamante ni daal dinañu ko coupé ci manifestation yi passé, ci nañu ko daal dee woon coupé ba léegi nag daal dee guñu ko nag indiwaat. Waral tey ji njiital mouvement Gëm sa bopp di président Bougane Gueye Dany daal di dem foofu ngir nag daal di leen ni indil rek li nga xamante ni moo di taxawoom. Bokk na ci kon 2 million ci suñuy koppar yoo xamante ni daal dina leen ko seetee. Ni ki noonu daal di nag wax ni luy jig njaag nguur gi ñoo di njaag njiitu réew mi. Dañ ci ànd ak Fatoumata Diop.
Gëm sa bopp di naqarlu situation bi nga xamante ne groupe bi ñu ngi koy jànkonteel di Walfadjri. Bougane Gueye Dany di sakku ci njiitu réew mi ngir mu ànd ak daal.
Bu ñu taxawee ci nërmel Walfadjri, nërmeluñu Walfadjri. Sen TV télé la, Zik FM rajo la, mais Walfadjri histoire la. Tey bu ñuy natt réew yi nga xam ne dañuy bund xatal seen presse, ñun Sénégal dañ ciy bokk. Te loolu musul doon way bu baax. Loolu nag moo tax ñun ñu jóg ñëw ànd ak Cheikh, parce que suñu rakk la. Waaye biir nañu ne teg nañu ko ci yoon, biir nañu ne moom tàggat nañu ko, parce que ku jóge ci keppaaru Sidi Lamine faw am lu bari loo xam ne da nga koy sóoraale.
Xoxotal la wala buntu xataal, lu wér te wóor moom moo di Bougane Gueye Dany mu ngay dànkaafu. Njiital Gëm sa bopp sax daal dina jënd numéro bu njëkk bu journal Walfadjri bi ci 1 million ci sunu ay koppar.
Je félicite les Sénégalais ci élan de solidarité bi ñu am. Moo tax may sant waa Gëm sa bopp, parce que ñoom jaay nañu 10,000 carte diggante dimanche ak démb, 10,000 carte ak 100. Ñu ñëw jël ko muy 1 million 100, ne ma dégg nañ ne da ngay dem Walfadjri, dañ la ko bëggoon jox nga yóotal ñu ko Cheikh Niass. Waaye li nga xam ne it moom moo am solo mooy bi ñu ma joxee journal bi nga xam ne symbole la ci histoire Walfadjri, man it jël naa benn journal à 1 million de francs, parce que fii laa bokk. Su ma ko defee war naa ko def, su ma ko deful war naa ko def.
Directeur bu groupe Walfadjri ne déplacement bu ni mel touché na ko lool ak geste bu njiital Gëm sa bopp bii.
En tout cas président di la ñaanal sa yéene yëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla ko Yàlla ma tey, parce que xam naa ne que yéene bi nga am si Walfadjri tamit rëy na lool, te vraiment gëm naa ne ko, gëm naa vraiment sama papa su doon dund tey dina la jàppale bu baax a baax a baax.
Bougane Gueye Dany di encouragé bu baax a baax directeur bu groupe Walfadjri ak personnel bi yëpp ci noonee di sàkku ci ni mu gën a gaawee ñu teggi mesure bi ngir permettre lu toll ci 500 njaboot ñu liggéey ci condition yu mucc ayib.
Jërëjëf Fatoumata Diop. Njiital mouvement Gëm sa bopp yamu ca moom direct moom président Bougane Gueye Dany, parce que nag daal dina dellu si waat ci rek li nga xam te ni moo di 5000 yi nar a jox bàjjenu gox yi. Moom jàpp na ni ci jamono jiñ ko defee mënul tekki lu.